Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree aku songu su nga xamante ni demee ko nañ ko guddi 29 ci weeru novembre atum 2025, waxtu 2 heures du matin, foofee ne ca usine Oasis bu Drink Africa nekk ci diwaanu Porokhane. Ay samba boy yu nga xamante ni nag toll nañ ci 10 itam daal gën nga gàtt, armé woo itam nag daal nag songu la nga xamante ni moom moo di bërëb boobe. Neen sa jot nañ cee gaañ yenn agent de sécurité yu nga xamante ni ñoo nekkoon ca bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Noonu itam nag lañ daal di woowee rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam nag daal di ñëw renforcer la nga xamante ni moom moo di sécurité bërëb boobee ne. Lu ci mën da jàpp daal nag, neen sax ña nga xamante ni daal ñoo jëloon ay gaañu gaañu, yóbboon nañ leen ci district sanitaire bu Nioro di na ngir amal leen ab suivi. Mu nekk daal nag ab song su nga xamante ni daal li muy suñu feret moom moo di ab insécurité bu nga xamante ni daal nañ koy nemmeeku ko jamono bu foofee ne. Waaye daal lu ci mënti am nag, ñoom takk deri gannaaw sax ba nga xam ne def nañ constat bi, ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ëllëg ci biir ana yan pexe la ñuy def ngir nag mën a identifier ña nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef boobee ne. Mbokk yi, ngir itam nag gën a aar kaaraange askan wi fépp ci biir réew mi, ci itam nag week-end bi nga xamante ni moom la ñuy nekk daal, ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Ndakaaru Njaay nag daal nañuy amal ay opération de sécurisation yu nga xamante ni loolee itam nag ñu ngi ko amal daanaka ci ay gox-goxaat yu bëri yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Gën gaa gàtt daal, nee nañ sax 126 ci ay doomu aadama daal daan nañ leen interpellé, maanaam daal 126 individus yu nga xamante ni nag ñoom ñoo ñee sax ci itam nag ay itam nag motif yu bokkul lañ leen daal di interpellé. Ci 61 yi, maanaam 61 yi daal, ñoom ñëpp nag ngir itam nag contrôler leen ndax yàkkoor yor la nga xamante ni moom moo di ay pièces d'identité. Am ci tamit nag 25 yu nga xamante ni nag ñooy daal itam nag lu mel ni sax jëfandikoo lii di ñollu ak sàngara ci biir penc yi moo taxoon nag ñu jàpp leen. Am ci tamit itam nag ñeneen ñoo xam ne sax ñooñu daal dañoo nag amoon ay càcc yu nga xamante ni dañ ko planifié woon nag ngir fas yéene cee jublu. Mbokk yi, ñu tamit daal di àddu nag ci mbiru xale bu góor bi nga xamante ni moom moo di Mohamed Ndiaye. Ñu xam ni nag moom mi daal dañ ko doon daal di faatoon fan yi ñu weesu. Dossier boobee ne mu ngi gën di avancé, ndax daal neen nag am na ci kenn ku nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diagne Mbodj. Kookee daal sax daal nañ ko jàpp ba fanaan na guneem gu njëkk ca kaso. Luñ ci mën a jàpp daal nag ni mbir yi ni ñu koy dem na ko waxee woon moo daal neen sax mi ngi xewoon ci diwaanu Ziguinchor yi, ndax ne itam nag moom mi daal mu ngi àndoon ak xaritam bi nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diagne Mbodj. Kookee dem nag demoon saay nag ba daal nag similé la nga xamante ni nag moom moo di ab agression. Loolu lépp nag mi ngi amoon ci ab benn guddi bu nga xamante ni nag daal nee nañ sax moom mi nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diagne Mbodj daal nee nañ sax mi ngi doon circuler ak la nga xamante ni moom moo di motoom ànd kii di xaritam bi. Waaye nag li jaaxal enquêteur nag moo di nag ñoom seen moto boobu daal nee nañ sax amul woon benn yoon lii di këyit nag. Loolee daal xaw a lëndëmal la nga xamante ni moom moo di fee yooyu ne tax daal nag itam gannaaw bi enquête bi ko daal moom mi nga xamante ni moo di xaritam nii di Abdoulaye Diagne Mbodj daal neen saa moom dak daal nañ ko jàpp yóbbu ko ca kaso nag ngir xaar bu baax a baax itam nag andi ay leeral ci dëgg-dëgg ana la moo daal di faat xale bu góor bii nii. Mbokk yi, ngi tamit daal di àdd nag ci ab violence bu nga xamante ni daal ca palais de justice lañ ko daal di nemmeeku ci ab benn waay bu nga xamante ni daal neen saa dañ ko doon atte foofee ne ca palais de justice bu Ndakaaru Njaay. Waaye loolu sax neen daal ab mbirum affrontement la daal di mujjee, ndax nag ki nga xamante ni moom moo di kii di Sori Sawaane moom nag nekkoon daal ab plaignant bu nga xamante ni nag dañ koy dem nag doon toppee mbirum escroquerie au visa. Loolu nag gannaaw sax biñ ko doon atte bisub 27 ci weeru novembre atum 2025 foofee nekk salle 1 bu itam nag tribunal bi daal neen sax daal gannaaw ba nga xamante nag atte woon nañ leen nag ba itam sax attekat bi daal di ci andi la nga xamante ne nag moom moo di ay dogal daal neen nag ab riposte nag moom moo daal di am ci seen biir itam sax ba ay dóor daal di ci am. Ci noonu itam daal nag la am kenn ko xam te nag daf cee jëlee ay gaañu gaañu ba sax itam nag neen sax yoon daf ci itam nag daal di duggool loxoom, ndax sax ab certificat médical moom di daal dafa andi incapacité temporaire de travail bu 3 fan. Itam nag loolu lépp daal dafa mel ni rek mbirum règlement de compte rek moom moo daal di am. Mbokk yi, marathon budgétaire itam nag baa ngi dem foofee nee ci Assemblée nationale nag di waxtaanee lépp lu nga xamante ni nag dafa jëm ci nag mbirum koom-koomu réew mi. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek, député bii di Thierno Alassane Sall nag di njiital République des valeurs, moom nag li mu xam ne rek moom daal mbirum budget 2026 bi itam daal neen daal li moo ne rek moo daal nag Sénégal dafa dem nag dana dem daal ci itam nag la nga xamante ni moom moo di endettement, ndax neen daal 49% yooyu yëpp daal neen sax dañ koy dem nag nar a lépp looy daal di xamle. Foofee ne ca Cum ndew réew ma ca boobee jamono daal nag la nga xamante ni moom moo di séance plénière yi mu ngi itam nag gën di wéy di am daal ngir nag ñu càmbar la nga xamante ni moom moo di suñu budget bu atum 2026. Mbokk yi, ñu tamit rek daal di àddu nag ci ab jéye bu nga xamante ni ci diwaanu Thiès kaay daal di am nag bisub 29 ci weeru novembre atum 2025, foofee ne ca quartier R100 féete nag ca commune bu Thiès Est. Daal neen daal benn góor gu nga xamante ni mu ngi toll ci 70 at nag, neen saa moom lañ daal di fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ci nag mbedd mi. Loolu nag mi ngi am ci samedi bi yemoon ak 29 ci weeru novembre atum 2025. Neen saa daal moom mi fële nga xamante ni daal fa la faatu daal, neen saa nekk na nag ab bërëb bu nga xamante ni nag dañ fa nemee ko nag ay taxi ak ay garage clando. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom ba tey jii rek kenn xamagul dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat, ndax sax ab chauffeur clando moo daal di découvrir la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Gannaaw boobee nag daal dinañuy woo élément wu sapeur pompier nag ngir itam nag ñoo amal la nga xamante ni moom moo di yóbbu nag lii di néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ci boobee jamono nag ñu ngi xaar ana naka lañ koy identifier ba mën a xàmmee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak 36e édition gàmmu Alxaadi Idrissa Gueye bi nga xamante ni daal nañ koy amal ci diwaanu Thiès kaay. Moom itam nag mi nga xamante ni daal moom moo di kilifa diine bi itam nag daal dina ñëwaat bu baax a baax nag ci ay ponk yu bëree bëri yu nga xamante ni dina itam nag soxal réew ma, itam nag ñaan bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di jàmm gën fee sax, ànd ko ak booloo, ànd doon benn, ndax Sénégal daal ak lu mënti am nag tànk amul booloo ak mu ngi leen di daal yu bëree bëri itam nag munu fee sotti. Mu nekk daal ay kàddu yi nga xamante ne moom Alaaji Idrissa Gueye démb daal na ko yëkkati ci cérémonie officielle moom daal itam nag kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngànk réew mi daal nañ koy teewee. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bés yu. Mbokk yi, nees tudd ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw seen fait divers du jour nag, tàgge leen suñu kilifa di suñu maam di soxna Thierno Aboudia bu Thiès di Hadja Wuri Sow, daal dinay génn àdduna démb ci samedi bi. Daan nañ ko itam nag jébal boromam foofee ne ca cimetière bu Grand Thiès. Itam nag gis nañu itam nag bu baax a baax teewaayu kilifa diine yu bëree bëri. Waaye tey jii nag ci dimanche bi, macha Allah, bu 10 heures jotee ci kanam tuuti, incha Allah taala, ñu war koo ñaanal ci teewaay nag mboolem kilifa, di ko jàll nag njabootam yëpp nag ci xalifa ba Thierno Ibrahima Dia ak ay doomam Thierno Amadou Dia, di itam nag suñu lépp Thierno Chérif Dia ak Thierno Mahmoud, ñoom ñëpp macha Allah di leen jàll, ndax soxna su tedd soxna daal Thierno Abou Dia nag ku ko xamoon nag itam daal xam ni nag kilifa diine la ci réew mi. Moom nag itam daal la soxnaam daal di wàññeeku démb, daal nañ koy jébal boromam. Waaye tey itam daal moom mbokk yi moo nekk war a nekk ñaan gi ku ci Yàlla itam nag mun loo rek nga teew ci, macha Allah mbokk yi. Kon mbokk yi, mu ngi noonu tey jii seen fait divers du jour. Dafa am lu xew foofee nekk ca diwaanu Notto Diobass, ñeel daal benn soxna su nga xamante ni dafa dugg ci teen faatu. Ni mu demee ay mbokkam am nañ ci ay leeral, mbaa la ngeen teewlu.
Ay sunu doomi ndey réeroowuñu benn yoon, ñëpp ngi nii toog, ñun ñëpp benn lañu. Koo ci gis-gis moroomam, masuñu xuloo, masuñu xeex, masuñu werante. Ci jàmm dong lañu nekk, ci lañu juddu, ci lañu yaru, te ci lañuy dee. Sama doom daa wéradi woon, wéradi gi say boobu ni 20 at la ci ren. Mësuma toog kuñ ni mën naa dem naa, amul fu ma demul, xanaa yéeg ci ko asamaan si rek laa deful, waaye gisuma fu ma awul. Da koy daanee la ko dikk, di daanee la ko dikk, ba barki démb mu ko daanee, fan yi mu ko daanee la waati laa dem dalal xel yóbbu ko rendez-vous, te boobu rendez-vous am sax ñëwagul. Ba ma yeggee ñu daal di koy seet, daal di may bindalaat ay garab, daal di may jox ni ma rendez-vous am ñëwagul de, des na 5 weer, waaye ginnaaw yaramam yëngu na nga indiwaat ko, li nga def war na, waroo toog ak moom, li nga def baax na. Ñu daal di may bindalaat ay garab jox ma ko, ma indil ko garab yaa ngi ne ci néeg bay jale. Mu naan garab yi, ñu xëy mu ne ci néeg bi, sama néeg bee, néeg bi sama néeg. Xale yi jàngi wut noppi, man ma génn dem ca wana wa, xale yi jàngi, mu daal di génn. Mu génnee dafa naa ni duggaat, mu ngi ci néeg bi, jógul, yëgul sax ne xale yi génn nañu. Nekk saal néeg bi muy fanaan fii, néeg bi may fanaan nii, perong bi nii dañ koy caabi takk ba mu dalee feebar ba tey dañ koy takk caabi ko, ndax lii mu géntu duñ ko yëg. Bi xale yi dee jàngi, aar bi ñuy jàngi xam nga teelul lool, bu muy jàngi ñu daal di ubbi bunt bi, ndeke génn na. Bu mu génnee rek daw, ndeke daw na rek wuti penc ma, fekk ab xaj a ngi fii, mu daal di yonu xaj bi yóbbaale yegg rek, fekk am na xale yu jóge fii di génn si di ñëw rek siin ko rek, mu yoonu xaj bi rek, yor xaj bi rek daal di yor loxoom ànd ak xaj bi.
Ne comprendre ma, xaj bi da ko ŋàbb ci loxoom yóbbaale ko, xanaa xaj bu ndaw la.
Xaj bu ponkul xaj la ak xaju raas la. Ŋàbb ko ci loxoom, da ko jàpp rek yonu daal di yóbbaale, ndekete mu juutal xaj bi rek daal di juutal boppam dugg. Waa lii daal la def. Feebar bi daal moom wax dëgg Yàlla amul fa ma awul.
Ndax loolu da ko daan faral di ko dal muy def yu ni mel, ndax xel mi neexul, mais est-ce que da daan def comme ça di jéem a gaañ boppam wala muy def jëf ji mu def ni tey?
Moom koy daawul gaañ boppam sax, moom daal da koy yëngal rek, bu ko yëngalee yëngal ko yëngal ay tey jii mel na ci suba gi mu daal di koy dikkal dikkal koo dikkal mu ba fanaane ko baaje koo baaje mu fanaanal ba sama setee day mel na masu koo def. Waaw, bu mu ko defee noonu te mu xëy ma yeewu ma di ko jox ay garabam, fii la ma xàppati.
Da laa màtt.
Waaw, gis nga nii fi ma def mu xëyee di ko jox ay garabam. Waaw, xam nga ni lii man.
Ci jour bi mu gaañoo la def lii.
Bi mu bëgg a gaañu guddi gi la ma ko def, asamaan set mu def loolu. Waaw, xam nga ni loolu man fekkoon ni ba muy dem nekkuma ci sangoog julli ba ñu yuuxoo fekk ma ci wana wi, damaa daw ak samay taal si fii lañ ma wodde, fii lañ ma wodde, ndax xaw ma woon ni jóg na ci lal bi. Waaw, xaw ma woon ni jóg na ci lal bi. Waaw, te boobu bët set na wecc, bëgguma jóg ndax os bëgg bañ ko yee, boobu bët set na wecc wecc xale yi jàngi.
Ndax amoon na borom kër?
Waaw, am na borom kër, waaw, am na borom kër, waaye demagul këram, mi ngi fi waaw.
Am naa moom ay bant?
Déedéet, amagul dara, biñ ko mayee yàggul yàggul.
Moom ay atam ci nan lay toll?
Moom war naa am 25 at de, waaw.
Ndax mos naa dugg ci école jàng wala mu daan liggéey?
Jàng ba man xam dara, jàng na ba jàng mi kay dara réeru ko ci, dara réeru ko ci. Ba mu demee hôpital bi sax, hôpital bi muy fajoo, dala xel gi muy fajoo, docteur bi daka ne yow bu fekk xat ay da mu naa na ko góorgóorlu bu baax, toppatoo sa paj, sa kii sa paj, góorgóorlu, bis boo wéree bu soobee Yàlla fii ma toog di ko fi toog, dinaa la fi teg. Lii la ko docteur bi wax, waaw.
Léegi bi mu tàbbee ci teen bi nan ngeen def? Góori dëkk bi ñoo dugg génne ko wala ngeen woo sapeur?
Ñoo woo sapeur, waaw, kenn jegewul teen bi kay. Góor dëkk bi lañu, góor yi sapeur la ñu woo, ñu dem woo sapeur, ñëpp toog xaar ko, ñëpp toog, kenn desul, dëkk yi yëpp kenn desul, toog xaar sapeur bu mu ñëw génnee ko, waaw.
Bi muy génn ndax dafa génnaale bakkan?
Génnaalu bakkan, teen bi dafa bare ndox, teen bi daa bare ndox fees de. Teen bi daa bare ndox fees dell. Teen bi at a ngi nii, teen bi Sëñ Moustapha moo si ñaanoon, moo tax ba boo amuñu ndox, boobu amuñu benn ndox, mu ñëw fi ñaan ci ba nëgëni si teen bi, macha Allah. Bu robinet tëjee rek lañ koy ubbi, te ay góor a koy ubbi, lu mat juróomi góor, juróom benni góor ñoo ko ubbi, waaye kenn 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 xalaatu koo mën a ubbi yow dong, moom mu ubbi ko ba dugg ci biir.
Ah, teen bi dañ ko wërale ci kaw.
Waaw, lii dañ ko wërale ci kaw.
Léegi yaa ngi doon wax naan xaj bi moo ko yóbbaale ci biir, xaj bi moom ndax génn na?
Xaj bi génn na. Xaj bi la waa sapeur ñëwee, xaj bi lañ njëkk a génne, xaj bi la ñu gis muy fee, ñu daal di jël xaj bi, génnee xaj bi dugg ci biir, dugg ci biir. Dafa amoon yaram jekk bu bëgg a dee, waaw, am yaram jekk bëgg ma buy bëgg a dee. Moom dong laa am, aw ma góor aw ma jigéen, moom laa am, moom la sama mag rak, sama mag, sama rakk ko jur may ma ko. Ba mu nekkee 3 weer lañ ko tere weenu yaayam, ñu yëkkati ko jox ma ko, aw ma kenn, moom dong laa am. Moom dong laa am, yaa ñu may ma ko, ma yor ko moom kese. Sama kër nga ne kenn nekku fa, man dong maa fay nekk tey, man dong maa fa ne nekku.
Yow amoo doom, moom rek nga am, ñu may la ko.
Sama doom, sama rakk ko moom may ma ko. Bu mu nekkee 3 weer lañ ko tere weenu yaayam, ñu jox ma ko, mu jox ma ko, ma yor ko, ma yor ko ba nëgë ni. Ndeke feebar bi mu daana foo xale yi, bu dee foo xale yi ba yàgg mu daanu, mu waaye bu daanoo daal di ci génn, may faji, bu defee noonu ma yóbbu hôpital, yóbbu ci sëriñ yi ba sunu jonni tey, waaw.
Moom ana nan la tuddoon?
Aïssatou Diallo, waaw.
Léegi ndax jot ngeen seen koor ba denc ko?
Waaw, jot nañ ci démb, nekk te ñu yóbbu ko rek, ñu daal di koy seet hôpital, seet ko, gis ko yi di gis ni mu doon fajoo ak fajo bi mu faju yëpp dara manqué wul, ñu daal di leen koy jox, ñu delloo si, ñu def seen yoon rek, ñu daal di koy indi. Waaw, xam nga faaw yoon def ci loxoom, waaw, ndax loolu mënul nga daal di seppi rek suuli, du yoon, waaw.
Léegi lan ngeen di xaar ci kilifa yi ci jàppale ak dooleel, ndax képp ko amati doom bu jigéen boo xam xel mi neexul rek ñu mën laa soutenir ba lii mën fee gëj?
Ah, Buñ ko defee de mu baax. Ku am doom bu jigéen bu feebar mel nii ñu war laa, ndax carte yi doon am na carte wuñ ma laajoon nootoo ma yóbbu ko, waaye kenn defu si dara daal. Ñu daal kii ñu daal sàggan ñu daal. Teewul bu ma demee hôpital man maa jël ci sama xaalis ba barki démb bi ma ko yóbboo ba hôpital bi fi mu waroon a fajoo demu fa, feneen fi lañ ko téyee. Ñu woo ma ci guddi gi ni ma kaa jël si ko, man ni leen man awma watab nëga ni, ndax fi ñu dëkk amul ay wata yu ñu mën a jël. Ba samaan si teel fajar njël maa leen yee, noo dugg jëkk fa la ma fekk, ma daal di dikk yee leen, ñu daal di may seet, ñu seet ñu war ma, ñu ne ma 10,000 nga waroon a fay, waaye ginnaaw fi lay fajoo meer lijjantil 5000 rek nga jox ñu boo ko indee. Ma daal di dindi sama nafa, daal di dindi sama 5000 jox leen, waaye 5000 yooyee ca la garab yi yëpp bokk. Jëndaatuma dara, jëndaatuma dara, ñibbisi. Waaw, jëndaatuma dara. Maa ngi leen di jéggalu nag yéen tam, ndax coono bi ngeen sonn ba ñëw ci sama doom ak démb li ngeen si daj, maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér, may leen ko, may ko seenu njaboot, ñu fekkee ñun ñëpp ci barka Mamed, ndax lii jombul kenn, ñëpp lay dal. Waaw.
Wax ki maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar, maa ngi lay fay. Naka coono yi?
Ginnaaw bi ñu leen masawoo, nga présenté wax ñu tur bi ak dëkk bi ñëw mooy ban dëkk ak jëf ji daal seen kaw nan la ñëwee seen kaw.
Waaw, dëkk bi mu ngi tudd Kër Mangari Nganjool. Cas bi daal moom Yàlla dogal na xëy na fii la yemoon, muy xale bi sama jarbaat la, maag yaayam bokk ndey ak baay, da doon jàng école, di jàng ba ci digg bi feebar dab ko. Feebar dabee tamit da ko doon daaneel ak di ko taneel. Yàlla dogal na yaayam mi ko yor nii doon na ci def kéemtalaay kàttanam ak man mi di nijaayam, ndax entraîné naa fi Rafenel yi presque am fa un mois et quelque ñaari yoon. Bi ci des it ma ngi ñu ngi doon dem dalal xel bu fay jël ay rendez-vous, mais feebar bi daal nekk na feebar boo xam ne feebaru xel la bu koy jaxase. Xam naa nag ci fi mu mujjee nii mooy xëy na lu ko doon jël si wàll rek ci dernier moment yi, muy démb bi mu xëyee la Yàlla dogal mu yeewu, affaire bi gën ko attaqué, mu jël xaj bi comme da ko miin, jël ko sànni ko ci biir teen bi. Xale yi ko gis amuñu kàttanu mën ko téye, mu daw cëppeelu ci biir teen bi. Cas bi noonu la demee.
Xanaa kon nitu kàttan la woon.
Waaw, amoon na doole ndax rab yi da ko doon parce que boo dee di ko araftu sax du ko yëg parce que waaw, loolu la Yàlla def ci moom.
Léegi dëkk bi ndax da ngeen di dund insécurité ak teen bi tamit, lan moo waral jigéen mën koo man cee am accès ba dugg ci ak fi mu nekkee?
Non, teen bi fi mu nekkee, xale yi jeunes yi fi nekk nii, muy sama rakk yeeg sama nijaay yeeg papa yi, def na kuule nañ ko, defal ko kubéer boo xamante ne kubéer bu assuré la, ndax parce que kubéer gi ëpp na 60 kilos. Xam naa comme jigéen mu mën ko puus, Yàlla moo ko kàttanal ak mu war ci yem, ndax man kubéer gi moo ko doon puus instant bi il faut ma dër puus ko. Nag nu mu ko mën a puusee ba génnee ko, sunu borom moo ci dugal loxo mu demee noonu.
Mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Yàlla na Yàlla jéggal ko, waaye ndeysaan ak lu mënti am nag daw na yaram loolu, macha Allah mbokk yi, ndax ku dégg lii xam ne ñii moom ndeysaan mbir mi daw na seen yaram loolu, waaye tamit métti na leen ci biir xol. Waaye Yàlla nag mooy dogal nit ku ne na ngay génne àdduna mbokk yi. Bala ñoo tëj nag mbokk yi, macha Allah, di wax ni nga def mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi. Loolu mooy suñu numéro yu nga xamante ni bu ngeen ci awee dinañ jot seen faits divers mbokk yi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax, nuyu Adja Sukay Diouf yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Xaaji Alaaj Mamour Mbaye di ko nuyu bu baax a baax, Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Awa Dia moom itam di ko jàll bu baax a baax, suñu yaay jooju di suñu maam jooju di Xaja Wuri Sow daal di génn àdduna démb, mu nekk doon ab ñàkk ñu xam te ni kees yëpp a ko daal di itam nag yëg, ndax soxna soxna daal soxna su teddoon la, bëgg loolu njaboot itam nag jël ñëpp uuf macha Allah. Kon itam nag di ko jàll képp kenn ci ñun macha Allah. Gis nañ itam nag démb ba léegi appel yi ngeen di itam nag jëmale ci ñun di jàll, ndax ñun ñëpp képp kenn ci ñun mbokk yi mën nga ko jàll sa morom macha Allah. Nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, ziar ko bu baax a baax, Alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Xaja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax macha Allah soxna Awa Huna Chiru Dia Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit tabarakallahu Moussa Dia borom Kidira maa ngi koy ziar.
Aminata Dieng borom Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Alay Modou Soumaré ak mbokk yi daal fu waay nekk rek xam ne ni ko ziar nañu bu baax a baax, ndokkeel ñëpp nag ci gàmmu gi nga xamante ni moom lañ jógee sànq, ndax daanaka sax ñii moom xam naa nelaw xaju fi, macha Allah, jóge ci gàmmu gi rek ñëw enchaîné journal bi. Waaye tamit nag itam fii ak ci kanam tuuti 10 heures incha Allah mbokk yi fas yéene rek dem yegg si ca jotaay ñaan ba, ndax xajja Wuri Sow tey ji lañ ko ñaanal di soxna Thierno Abuja, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla jéggal leen ak képp ko xam ne daal jiitu nga ci nekk ci biir suuf. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour, seen revue de presse ak seen maanaam motivation sax. Tey defuñu ko ngir itam nag coono rek, waaye ngeen jégal ñu ko ba suba ak jàmm incha Allah mbokk yi. Kon ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.